Lépp nañ ci daal di ñëw dugg ci biir, wan leen ay quelques éléments yoo xam ne daal c'est des éléments yu ñu leen tànnal. Modou Cheikh Abdou Bara Dolly mu ngi ci biir, Mansour Faye mu ngi ci biir, ñoom ñëpp ñu ngi ci biir vidéo yi. Donc dinañ leen ci daal di bégal ak koo xam ne def na rab bu am solo ci entre Abdou Karim Sall, Abdou Karim Gueye Xurum Xaq ak je crois ak Abdou Nguer. Ah non, ñoom ñëpp kenn ku ci nekk am na lum la fental ci ay xeetu riim. Dañuy njëkkee ki nga xam ne moom mooy Père Abdoulaye Fall. Moom nag dafa ni Badara Gadiaga bi mu toogee foofu di xawma lan di wax ci Abdou Nguer, dafa tàqalikook sagom. Peut-être loolu la bëggoon, loolu la wax, wala dafa ni ay bouteilles yu sàngara la dendal. Moom nag biñ ko woowee, li la tontu: benn avocat moo ko woo, il paraît que Badara Gadiaga moo ko engagé, woo ko pour xamal ko ne ko lii nga wax, demal nga retiré waat say mots en direct, nga ni lii laa wax waaye jubluma ci nangam, maa ngi baalu àq. Waaye déglu leen Père Abdoulaye Fall moom ak avocat bi, ñu ñëwaat ci plateau bi.
Waaw, allo, waaw.
Comment vas-tu?
Ça va bien, ça va très bien.
Bien, merci. C'est Maître Ndiaye, hein, avocat à la cour.
Waaye Maître Ndiaye, ça va bien?
Ça va, alhamdulilah Fall. Mbaa yaa ngi si jàmm?
Ça va, maa ngi sant bu baax waaye.
Alhamdulilah. Bon, man nag avocat Badara Gadiaga la. Dafa waaw, moom mi ngi depuis Paris. Ñu gis benn vidéo boo nga xamante ni def nga ko benn émission. Nga daal di koy diffamer ne day mandi, fa mu toog day mandi.
Nga yaakaar ne da nga ko diffamé?
Nga diffamé ko, da nga ko diffamé sax parce que.
Non, diffamé wu ma ko. Dama ni xoolal ca, dama ne avocat dëgg ma la. Dama ko ne xoolal ci ginnaaw li ne ci ginnaawam. Ay bitel sàngara, lu diffamé wu ko. Je l'ai pas diffamé.
Non, monsieur Fall.
Non, dama ni je l'ai pas diffamé. Attendez. Vous êtes un avocat. Dama ni li ne ci ginnaaw, xool leen ko, ay butéelu sàngara la. C'est ça que j'ai dit.
Dinaa la envoyé vidéo bi, da nga ni carrément day mandi, fi mu toog mandi, day mandi.
Non, dama ni je l'ai pas dit. Je l'ai pas dit, vous ne pouvez pas, je l'ai pas dit, je dis que xoolal ginnaaw.
Nee na mosu koo wax nag, mais mën naa am au cours de l'émission ñu dem VAR xool ba xam père lan la wax, yan kàddu la wax ci Badara Gadiaga moment bi mu koy commenté. À tout moment mën nañ ko yóbbu VAR parce que ñun nay leer rek, Kawtef du net ak feneen fu mu mën a doon nay leer. Donc sa jàngat, Ouzin, ci père Abdoulaye Fall, parce que moom wax na avocat bi woo na ko, xaw ma nag ndax pièce buñ ko tendre la, xaw ma ndax lu authentique la, réalité la que ni ab avocat moo ko woo, mais dans tous les cas dafa mel ni ku xaw a delloo avance bi.
Moom laa nekk di xool ni pour déglu ko sax, pour jéem ko dugal, pour jéem la ko jox Aliou.
Dugal ko ci VAR bi, waaw.
Voilà.
Xaaral, maa ngi koy xool.
Jéem ko kii, je pense que vidéo 8 minutes la, mais 4 minutes 13 secondes kii Mohamed, boo demee ba 4 minutes 13 secondes, peut-être que boo playé di nga mën a gis vidéo. Bon, li si xaw a bizarre mooy paa bi da ko weddi. Bu fekkee paa bi ay waxam la, dina ma jaaxal, parce que moom dafa wax ci Allô Sénégal, suñu mbokk yooyu di suñuy coon cuunu juriste moo. En fait, li mu wax mooy dani bu fekkee da ngay joxe message wala nga am loo bëgg a wax, dafa am foo ko war a waxee. Bay wax bay forcer journaliste bi pour mu dëggal ay waxam, c'est-à-dire que moom fi mu toog ci ginnaawam ay sàngara moom moo nekk ci foofu tax te xam na ni France moom daanaka amul boutique. France moom lii la ñuy jàpp boutique. France moom maanaam daw foo xamante ni sàngara da lay sori moom dina jafe trop. Benn bon, ñaareel bi aussi ay tuuma la yu extraordinaire, parce que bu fekkee ko dem bay wax naan Badara Gadiaga dafa mandi toog di wax loolu tamit doy na waar. Mais man lii yëpp damay jàpp ne responsabilité présentatrice yi la wala journaliste en fait, parce que man am na kàddu yoo xamante ni booy wax, boo commencé wax rek, man dama naan la sëñ bi taxawal, dama lay genre dama lay arrêté quoi, du ma bàyyi ngay continuer def yenn affirmation yi, parce que aussi ki nga xamante ni moom mooy Badara Gadiaga xëy na mën na ñàkk tal kii, waaye nag du neex ci moom ak njabootam su nekkee li mu wax du dëgg, parce que tout simplement bu ko plaintoon tey, lii fan la koy justifier, lii fan la koy leeralee, dina ma jaaxal trop. Donc dafa mel ne vidéo bi Aliou daa disponible pour ñu déglu ko, pa bi nga xamante ni moo doon wax naan Badara Gadiaga.
Abdoulaye Fall, waaw.
Abdoulaye Fall.
Am na bu ma ci am 1 minute 22. Pour que gars yi xam ne nee na moom nag fond d'écran bi ci dama ko dégg muy naan ci fond d'écran wu Badara Gadiaga bi dafay nekk c'est des xaw ma lan la wax noonu, mais daal en tout cas dinañ ko jéem a déglu bu ñu ko régi joxe. Waaw, ñu dem dégluwaat vidéo père fi muy waxee ci Badara.
Xoolal fond d'écran bi, fond d'écran bi ngay xool.
Ah, Fond d'écran bi.
lu fa ne? Lan moo fa ne? Yow da ko lire ca kaw image bi, xool ca kaw, xool lire ca kaw lu fa ne, fan la ne ci baar.
Baari lan?
Xoolal fi mu nekk.
Fii baar.
Xoolal fi mu toog ci kaw.
Déet, man damaa Ana butéel bi?
Xoolal bu dee ni ci ginnaaw. Whisky, xoolal whisky yi nekk ci kaw foofu ak John Garcia yi ne ci kaw, ci kawam ca fond ba. Fi mu toog nii ci baar la toog.
Kon da nga jàpp ne lucidul.
Parce que lisitul, xoolal fi mu toog rek. Dafa màndi, dafa naan ba màndi. Fi mu toog ci baar la. Baar la fay wuti.
Baar.
Dama ne booy jënd boisson sucrée, ci boutique bi nga dem jënd ko. Booy jënd sàngara, fooy dem? Ci baar bi. Ci baar la nekk de, fenn ci xam ne baar la. Xool ko bu baax. C'est-à-dire que yéen tam journaliste sax aussi war ngeen di ràññee image, parce que da ngeen di wax ni mon image fait ma beauté. Xoolal fi mu toog, xoolal ca nekk ci ginnaawam. Loolu du baar? Baar la. Baar boobu mu nekk nag. Est-ce que fi mu toll nii dina wax luy defar? Parce que am na foo li gën a bon ci àdduna mooy sàngara. Soo ko jëlee ba toll, dootoo xam yaay, dootoo xam baay. Moom foofu la toll fi mu ne nii.
Vodi.
Waaw, fii la toll.
Takk sa sil muy daw.
Dama ni fii mu toll, foofu la toll. Bi muy wax loolu, fa mu toll ba wax loolu, xamu ko. Ngóor si nag naa la wax ni la. On doit tourner la page sur lui parce que duñu tolli daal.
Ah père nag, ah vaar bi de leer na, daa mel ni Ouzin ay kàddoom moom.
Waaw, mais
Tubarkàlla.
Non, c'est que Sénégal, xam nga, Allô Sénégal, man dama xaw bëri ay xarit ci DG bi, sama gars yi même ñi.
Waaw, ay jàmbaar lañ nag.
Mame Mbaye.
Ay dóorkatu waar lañ.
Dañuy faral di ñëw Dakar lu bari. Thiès la ñu nekk, c'est vrai, mais dañuy ñëw Dakar lu bari. Ay liggéeykat lañ, d'accord quoi. Mais man boo xoolee genre yu mel nii, moom moo leen indiloon problème, moo indi woon taxoon Mame Mbaye Niang, parce que ay journalistes dañuy toogoon.
Ay diffamation.
Waaye di affirmer yenn information, et puis affirmation bi ci nekk moo ci doy waar pour man. Bon, directeur bi, c'est vrai que ne nit mën nga jël position en tant que presse, mën nga di défendre état bi, bon, loolu c'est droit la en fait. Mais aussi nga bàyyi xel ni liggéey bi dafa am ay normes yoo xamante ni ñu ko tëral pour mu garantir liggéey bi, am yoo xamante limite yoo xamante ni waroo ko dépasser. Pour man, su nit di waxee du mel nii, et puis par exemple Badara Gadiaga, supposons su plaintoon pas bi pour diffamation, boole ci site bi nga xamante ni fa la ko waxee, ñoom ñëpp dañuy dem wuy ji, responsable site bi day wuy ji, pas bi day wuy ji. Donc pour man waroon na, femme bi waroon na ko recadrer. C'est vrai que moom dëggalul li muy wax, waaye da ko bàyyi ak waxam, parce que bi mu naan ko xoolal lii, bëgg koo dëggaloo wax ji, soxna si dafa daw res laa ko mën a tuddee, mais teewul mi ngi ko bàyyi muy wax. Donc yow, bu la nit di wax dara, mu leen kii li muy wax nii ak sensibilité ak li doy waar li muy wax, xëy na yow bëggoo sax mu boole la ci, parce que xam nga risque bi ci nekk. Donc bul bàyyi mu wax ko, parce que si toutefois mu wax ko rek, yow da ngay nekk complice comme moom. Donc ñun tamit nañuy sóoraale yooyu. En fait, nit yi di wax si nit Badara Gadiaga et tout sénégalais bu mu doon, muy Sonko, muy keneen si am, ñun ñu nekk ci métier bi, waruñu nangu nit di toog si plateau di wax yenn information yi, après ñu lay woowaat téléphone. Bon, c'est pas ndax audio bi moom la wala du moom, mais imaginez vous lii buñ ko si plainte da si am jafe-jafe, diffamation la, parce que lan moo ko leer ni dafa toog ci baar, lan moo ko leer ni dafa màndi, lan loolu yëpp ay question la yoo xamante ni moom foog mu prouver ko. Te li mu wax yëpp mi ngi ko gis ci benn vidéo. Par exemple, moom li muy wax yëpp ci vidéo la ko gisee, comme man ni ma ko gisee. Parce que Badara Gadiaga bi def vidéo bi nekkul Sénégal. Donc man, pour ma confirmer ni dafa màndi ba pare toog di wax ak sénégalais yi, foog mu leer ma. Donc te comme nekkuñu woon bi mu koy def, waruma toog di ko dëggal. Donc pour man nag, comme ñoom amoon nañ fi jafe-jafe, nañu moytu ñu leen di tuumaal yenn yi. C'est vrai que nag war nañu def seen liggéey, war nañu faral ku leen neex, war nañu défendre ku leen neex, mais c'est pas pour que défendre pour défendre moom, pour man amul sens. Et puis ñu moytu ku jugee fee rek ñu jël la indi la si plateau, ni ñuy fexee jël ñoo xamante leen ni bu ñu waxee kenn du dar seen gémmiñ, parce que il y va de la responsabilité ci télévision bi nga xamante ni ñoom lañ nekk.
Muy noonu di fàttali Kawtef di net nag, jubluwaayam mooy bégal leen ci maanaam xaw a leen a génn tuuti ci benn zone boo xam ne zone de confort bu ngeen nekkoon la, peut-être ci concentré wu ci yenn débat yi. Ñun nag dañ leen di indil li gën a xoromu, yenn saa yi li gën a kawteefe, moom la ñuy tànn sànni leen ko. Benn ngi noonu boo xam ne ñii ree nañu ci, ñii jëlee nañ ci ab jàng. Donc utile ak agréable la ñuy boole. Donc ñu dem ci beneen vidéo boo xam ne dañuy fàttaliku.